وهب لي التفسير والتلاوة وهب لي التجويد والحلاوة.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Ñu ngi ñëwaat ci seen jataayu Alquran. Jotoon nañoo leeral ci jataay yi weesu lan mooy inna ak lan mooy anzalnaahu, ba ñu ngi ci fii laylatul qadri, muy ñun ñoo ko wàcce ci laylatul qadri. Leeral nañ ci wàcce gi ñun gi mooy lan, ndax moo ko defal boppam wala da ko jaarale ci keneen. Foofu ay mbóot yu bari am na ci. Léeg-léeg Yàlla mën nay wax ne man, léeg-léeg mu ne ñun. Bu dee ñun nag, boobaa am na intermédiaire. Anzalnaahu, nusul gi wax nañ ko ci wàccandoo ak wàcc ndànk-ndànk, jóge ci kaw ak loolu. Yooyu tamit ay maanaa yu xóot a ngi ci ba egsi ci fii laylatil. Ñu ne fii laylatil qadri, Alquran leeralaat na lan mooy laylatul qadri ci su yeneen saar yi. Nee na li tax ñu tuddee ko laylatul qadri, Yàlla dafa wax ci suuratu Duxaan ne: inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna mundirin fiha yufraxu kullu amrin hakim. Léegi ci su saar woowu neen ñi ko wàcce ci Alquran, ñi ngi ko wàcce ci guddi googu, te guddi googu ci la ñuy teqale mbir yépp yi ñu lëmoon yi war a am ci at mi. Ci guddi googu lañ koy teqale. Kon li tax ñu tuddee ko laylatul qadri, nee nañ mooy dogal yooyu fi am ñu koy teqale ci guddi googu, donte lëmoon nañ ko ca ëzël, ci guddi googu lañ ko war a tas nag. Kon guddi googu njëkk Alxuraan di ci am, day mel ne lu di ci wàcc, guddi gi Yàlla la goo xamee ne waxtu woow saa su jotaatee am na Yàlla ay mbóot yum ciy wàcce, ay yum ci baaxoo amale. Comme nag mooy waxtu yi Yàlla baaxoo wàcce ay mbiram, waxtu woowu mooy kon bunt bi, portu Yàlla buy ibbi la. Saa su jotee rek am na lu mu ca war a wàcce. Ci noonu dajeeg ba ca Alxuraan war a wàcc, ci la ko ci wàcce. Far Alxuraan nag fa la ci la mbir yépp lëmmu sax. Far guddi googu it saa su jotaatee ñu limmiwaat ci lu tolloog njariñi mbindeef yi. Kon laylatul xadri mooy guddi googu weneen saar wa di weneen laay wa di leeral la cay am, mooy dogal. Kon looloo tax ñu tuddee ko dogal. Am nañu ñu ne it lu tax ñu tuddee ko laylatul qadri du caagi ne dogal la, waaye dayoom moo màgg, dayoom moo màgg. Waaye bu mu ci mën di doon, ñuy teqale ab dogal foofa wala dayoom màgg, lu mu ci mën di doon lépp dëppoo na ci Alxuraan gi ak guddi gi. Am na ci niti Yàlla yi ku tudd Cheikh Abu Talib al Makki, moo def Xóotul Xulub. Wax na ci téereem boobu, téere tasawuf bu am solo la. Nee na mbóot li tax Yàlla wàcce Alquran ci guddi mooy guddi dafa am secret bu ci nekk, ndax li ëpp ci karaamaat yi am, kiimtaan yi, li ëpp ci mayi Yàlla yiy wàcc ak riñaan di dem ci asamaan, li ëpp ci guddi lay am. Li mbóot mi mooy guddi dafa yor mbóotum àjjana, ndax mbóotum àjjana mooy nit ñi biñ doon liggéeyal Yàlla ci kaw suuf, buñ demee àjjana noppalu. Yàlla it moo wax ci Alxuraan ne dama leen defal guddi ngir ngeen noppalu ci. Kon looloo tax mu yor mbóotum àjjana. Bëccëg it dafa yor mbóotum tuuti as mbóot su ndaw ci sawara, ndax ci la ñuy sonne, te sawara it ku lànkaloon Yàlla boo fa demee doo noppalu. Ndax li Guddi nag yor mbootum àjjana, nga xamee ne nit ki bu sonnee ci bëccëgam bépp, bu guddee ci lay noppalu, dal di jokkoo. Moo tax guddi Yàlla tànn ko ngir wàcce ci ay mbóotam ak ay leeram. Moo tax jaamu Yàlla ci guddi gën jaamu Yàlla ci bëccëg, ndax xolub nit ki day gën a concentré wu, day gën a teew ci guddi gi, day gën a wéet ak Yàlla. Loolu tax jaamu Yàlla gi nit kiy jaamu Yàlla bëccëg, gu guddi gi gën ko fopp. Ci loolu mbóot mi nekk ci guddi ba tax li tax Yàlla tànn guddi gi Laylatul Xadri, def ko guddi te fu ko bëccëg, kon ndax mooy waxtu wi xol wi nga xamee ne xol mooy jële ci Yàlla, te xol guddi lay gën a apte ci pour mën a recevoir. Moo tax Yàlla tànn guddi gi, guddi gi gën a di ci def ay mbóotam. Te ku xool guddi moo gën a ëpp secret, moo gën a bari mbóot, moo gën a bari sutura. Te Yàlla mbiram lépp mbóot la, sutura la. Moo tax lim ciy def ci guddi la koy defee. Bëccëg nag dafa fàngaaral, moo tax leneen a tax Yàlla def ko. Loolu tax na qaala baadu alaarifin: ihmal tawxid fi nnahaar wal isma fi lleyl. Ñi daan tarbiya di ci turu Yàlla, ci zikkar, daanañ wax naan li ngay boo dee tarbiya nit ki ci turu Yàlla, da nga koy jox turu taw laa ilaha illallah, mu koy def ci bëccëg gi. Bu dee guddi muy def Allah Allah, ndax fële day dafa mel ne leneen dafa am lu dul Yàlla, muy teqale di dàq ci bëccëg gi. Waaye guddi gi nga xam ne xolam bi du gis lu dul Yàlla, jërut muy dàq leneen, na fa saxal Yàlla kese. Kon dafa mel ne bëccëg day divertir nit ki ba mu fàtte Yàlla, guddi da koy delloo ci Yàlla. Kon mbóot moomoo tax ci ñi daan tarbiya, ñi daan defar kii, ñu xool waxtu wu ne zikkar woo mu dëppool ak turu Yàlla woo mu dëppool boo bëggee ndox. Moo tax ñu ne ku bëgg a boole ñaari tarixa yi ci tarbiya, muy tarixa jalwa ak xalwa, mooy bokk ci nit ñi ak wéet, da ngay def noonu ñu wax léegi, mooy laa ilaaha illallah bëccëg nga koy def, guddi ngay wax Allah Allah. Bu boobaa da nga am ñaari laaf yoo mën a naawe ci sa tukki jëm ci Yàlla. Bëccëg bi ngay naawe laafum tawxiid, mooy wéetal Yàlla, laa ilaha illallah. Guddi gi ngay naawe turu Yàlla, mooy Allah Allah. Kon loolu ci mbóoti laylatul xadri. Comme laylatul xadri mooy waxtu wi Yàlla di feeñal ay manifestation am, waxtu woowu il faut mu doon waxtu wu ànd ak mbóot. Lu tax Yàlla tànn guddi bàyyi bëccëg? Loolu moo tax suuf yi di leeral mbóot moo ci nekk. Ñu ñëw ci wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayru min alfi shahrin. Loolu mooy ñaareelu laaya bi. Kon biñ tàmbalee ba léegi ñu ngi woon ci inna anzalna fi laylatul qadri. Léegi wa ma adraka ma laylatul qadri mooy wa ma adraka, est-ce que Alxuraan ñu ngi ko wàcce ci guddi laylatul qadri. Wa ma adraka ma, cey ndaw lu rëy, wa ma adraka, lan moo lay xamal, ma laylatul qadri, ban dayo la laylatul qadri am. Alxuraan ñu ngi ko wàcce ci guddi gu xadri, waaye cey guddi giñ ko wàccee foor, cey guddi giñ ko wàccee foor. Loolu ci arab ni ko Yàlla waxee dafa rëy lool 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 lool. Laylatul qadri xayru min alfi shahrin, guddik laylatul qadri googu foor na fooraay boo xamee ne Yàlla feeñal la ci mbóotam ba Moo gën mbooleem lu dul moom. Ni mu gën a yeneen it mën na 1000 ci qualité quantité, rapport qualité quantité. Cheikh Ismaïl Aqi di ko firi fii daane: wa ayu cheyin alamaka ya Muhammad ma hiya? Yow yonante bi alayhi salaatu salaam, lan moo la mën a xamal dayob guddi googu? Ay annaka laa taalamu kunhaha. Dëgg dëggi fooraayu guddi googu ak li ci Yàlla def ci ay mbóot, dëgg dëgg menn mbindeef mënu koo xam ku dul ku ko Yàlla xamal. Ndax li anna uluwa qadriha xaarijun an daairati dirayati alxalqi, laa yadriha illa allaamul xuyub. Ndax dayo bi mu am ak kawewaay bi mu kawe génn na dayob xam-xamu doomu aadama. Ku dul laa yadriha illa allaamul xuyub, Yàlla mi bind te xam kumpa yi, xam lépp, Yàlla dong nga mën a xam dayo màggaayu guddi googu. Loolu lan lay signifier? Mooy wa huwa taazimun lil waqti allazi unsila fii. Loolu day wane dayob màggaayu waxtu wii ñu choisir pour wàcce ci Alxuraan. Waaye loolu lan lay wane? Alxuraan mi ci wàcce moo gën a màgg lépp. Bu dee moom waxtu wi muy wàcc sax, waxtu wa day fa rëy foor, kon moom mi ñuy wàcce lu mu war a doon. Moo tax Sëñ Tuubaa naan ko: min alxaqi ilxaqi fi saxbi bi xaqin mubinin laa yuaanihi min saabi. Doo tàmbali nag di ko tagg: kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Loolu dayob mooy fi mu jugee moo foor, moom li mu doon foor, ki mu jëm foor, li ko tax a jug foor, mooy defar doomu aadama ak texeel nit ki, dugal ko àjjana ak delloowaat ko ci Yàlla, te Yàlla dàq àjjana. Ku mu jugee mooy Yàlla, ki ko yor mooy xaqu la ko jox, mooy ruuxul amin. Ku mu ko jëmee, ki gën moom lu mu doon mooy Alxuraan, waxe Yàlla, mooy lii li Yàlla def lépp, aw melokaanama ci gën a foor. Ci ku mu jëm, ci li Yàlla bind lépp, ki ci gën, mu war koo jox ñan? Ñi Yàlla bind ñépp, ka ca gën muy nit. Lu ko tax a jóg? Ngir nit texe, ngir nit mucc, ngir nit jëm kanam, delluwaat ci Yàlla. Ah, loolu nag ab màggaay ak rëy fa la mën a yem. Kon benn heure boobu li ci dajaloo dafa bari, li am lépp, li foor lépp a dajaloo ci benn moment. Moo tax Yàlla di rëyal guddi gi, di ko rëyali nii, ne yéen mënu leen a xam dëgg dëgg li am ci guddi googu. Xoolal Yàlla ni mu fooree, xool ay waxam ni mu fooree, xoolal malaaka yi ni ñu fooree, xoolal ko toll ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam, li mu bind lépp nit a ko gën a moo ko ci gënal. Loolu lépp nag liy tax loolu lu koy lëkkale ci benn muy Alxuraan ci waxtu woonu wàcc. Kon loolu rëy na lool. Wax nañ ne bokk na ci fadailul waqti, ngëneelu laylatul xadri, nee nañ ku ci faatu, kuñ ci rob sax waxtu woowu, malaaka yi dinañ màggal bisu Yàlla, waxtu Yàlla woowu, ba duñ la sax laaj sa bàmmeel. Kon bisu waxtu yërmande la, ba ku ci faatu sax malaaka du la duñ nee duñ la laaj sa bàmmeel. Wax nañ tamit ne képp ku faatu ci waxtu yu màgg yi, muy waxtu iid ak yeneen waxtu Yàlla màggal yépp, Yàlla malaaka yi dañuy màggal Yàlla ba bàyyi lépp, ba duñ la yërmande Yàlla duggaale ci yow, duñ la laajaale. Te bu waxtu wa jàllee it, dañuy jëfandikoo taraangay Yàlla jooju ba far baal la. Kon mbokk yi, ñu yem foofu ci ngëneel yi guddi gi, nga xamee ne ku ci faatu duñ la laaj. Jataay bii di ñëw nag, ñu leeral beneen tomb, wane ne Yàlla laataa muy wàccee Alxuraan ci yonent saa salaam da ko waajal, Waajal na ko, defal ko tajallil afaal ci weeru rajab, defal ko tajallil sifaat ci weeru shaabaan, ci weeru koor ñetteel bi mu door ko defal nag tajalli daat muy alquran. Kon jataay bii di ñëw ci lañ koy leeral. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وهب لي التفسير والتلاوة وهب لي التجويد والحلاوة.